Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de partager, de like, de commentaire. Mu ngi noonu, mbirum yoon, mbirum Aziz Dabala ak ki nga xam ne nag moo di Wally, te ñu fekkoon leen seen biir chambre, faat leen. Boobaak léegi nag mën nañ ne du yàgg dara mu mat 2 at. Cool yi bari na, ñu tuddoon si soxna si di Nabou Leye, tegoon ko loxo. Suñu enquêteurs yi nag dem ba gis ne daal dafa mel ni laale wu si wala daal ñu daal di koy libéré. Yàggul dara nañu tuddaat si artiste bi di Tarba Mbaye. Moom nag, ginnaaw bi ñu ko si tuddee, coow li nag mujjee naa gën a yaatu. Ba tey ji nag doon nañ amal ab confrontation la sa xew yëpp nag, mbokk yi, dinañ si ñëw si biir vidéo bi ak jàngat yu ama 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 am solo. Ñu teewlu analyse yi nga xam ne nag kii di Sandiogou def na ko ci mbokk yi.
Waaw, xam nga Assane de, maanaam dafa am fu mu jàpp ne fa la yemale yëf yi, te léeg-léeg liy jàpp lu ab coupable lu ci bari mën nay jóge sax ci prison. Waaw, di ñëwaat ci penc mi. Maanaam lépp loo gis rek ay mbir la yu ay nit di teg, def ay def-def. Am na ñoo xamante ni bii mën nañu tenir mbir ba dem ba dugg kaso. Nga bañ a dégg seen tur, bañ a dégg lenn ci seeni mbir, te fekk ne ña dugg kaso am na ñeneen ñoo xamante ni bii ñi ngi nekk ci bitti, ñoo jëf la nga xam ni moom lañu war a jëf. Léeg-léeg nag xibaar dégg, xam nga boo jàppee ni ñëpp ñi nekk ci kaso yi prisonnier lañ, loolu mooy erreur bi gën a rëy. Maanaam ñëpp ñi nekk ci kaso yi du ñëpp ay prisonnier lañ, xam nga loolu. Waaw.
Garde yi.
Bokk bala garde yi ci prisonniers yi.
Maanaam ñi tëdd ci néeg yi nga jàpp ñi ay prisonnier lañ.
Ñëpp du ñu ay prisonnier léeg-léeg, parce que tamit kenn du seetaan jàpp ay nit rek bàyyi leen noonu. Dafa am yoo xamante ni bii dañu koy war di xam lan mooy xew. Loolu nag day am lu bari loo xamante ni bii day am, comprendre nga? Parce que am na ñoo xamante ni bii yenn xibaar yi mënoo ko jëlee lu dul ci biir kii fa nga mën a jëlee yenn xibaar yi. Assane li mu mënta comprendre, par exemple saa yi ñu dem ba tëj dossier, dossier ba ubbeekuwaat, rawatina yu mel ni ay meurtre ak yii. Par exemple ñu tëj sax nit koo xam ni defut dara, ki def teg nañ ay plan yoo xamante ni mooy dem ba tëj ko. Mais day dem ba ci yàgg ay yenn fuite amaat, yeneen élément ñëwaat yu permettre nit ñi deltuwaat ci yëf yi. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xamante ni bi ay mbir la yoo xamante ni bi yu am la. Donc nag di moment que fi mu toll nii tey kële tamit wax rek du tere, du tax nga taqal nit ki tamit. Maanaam mën nga taqal nit, mais aussi tamit bul jàpp ni wax jooju il faut nga prouver lan mooy lié waaje ci yëf yi. Est-ce que am nga ay bagage ndax tax ndax mën nga convaincre nit ñi? Parce que tamit il faut nga convaincre nit ñi balaa mën nga ne diw ci la. Mais diw moomu ci la, il faut que nga yaay teg élément yuy convaincre ne diw mii ci la, parce que yaa ko taqal. Comprendre nga? Donc yooyu yëpp tamit ay yeneen mbir la. Maanaam diw ci la taxut ñu ne diw moom ci la, confirmer ko.
Mais nee na sa copain nee na la ko waa ji wax, bu ko waxee loxo dana dar gi.
Parce que Waa, xam nga wax moom.
Sa copain.
Ñoom Adama Fall ñoom dañoo xamut lu bari. Maanaam xam nga.
Kii dafa dem ba waa gisanteeg waa ji.
Waaw, mais Xam nga loolu rek mooy erreur.
ki ñuy wax ni moo rey.
Maanaam la mu wax, bu ko waxee loxo dar gémmiñ, lan la wax? Mais li mu wax il faut nga mën a prouver kii. Mais maanaam mën ngaa waxal nit wax ju garaaw, mais est-ce que mën nga prouver ni lii am na? Comprendre? C'est que xam nga ñun sunu ñi nga xamante ni bi, maanaam yenn booy yi nga xamante ni bi bu yenn mën nga am dëgg de, mën nañu am dëgg de, mën nañu am ne li ñuy tuumaal mën na nekk dëgg de, mais amuñu préparé wuñu woon ay jumtukaay pour ëllëg si biir bu yëf yi échecgee. Parce que loolu ñiy def loolu di jël seeni garde di wut ay preuve, dañuy nekk ay wuyu yu xelu.
Dëggantaan. Comprendre nga? Nga xamante ni bi dinañ jël seeni garde moytu, nga xam ni ëllëg si biir bu yëf yi kiiwee am nañu loolu.
Na lawuñ daal. Oui.
Am na fu ñuy jaar daal di lay kii quoi, maanaam à chaque fois tamit dañuy am lu ñuy téye ci yow. Mais pareen saay est-ce que ñooñu toll nañ foofu? Loolu tamit beneen mbir la. Est-ce que xam nga li ma la wax?
Oui.
Te yooyu tamit pareen saay tamit police tamit da ciy am pour yow mi nga xamante ni bi tuumaal nga nit, léegi ñoom ñu jéem a def tamit de telle sorte que pour jéem a xool, jéem leen a linké, xool ba xam yi ngay wax. En tout cas am na yu bari yoo xamante ni bi daal mi ngi ci.
Waaw. Mais moom Mame Pathé moom li mu mënta gëm mooy ci diggante boobu nee na ña fa nekkoon ñëpp police xam na leen.
Waaw, am na yu bari yoo xam ne mi ngi ci.
Kon daal duñ sukkandiku ci waxi penc mi di leen woo. Te fii ñuy wax ak yéen ca tribunal bu Guédiawaye sax mooy si tribunal bu kii ba yaakaar naa bi kii tabaxoon.
Waaw.
Foofu lañ nekk actuellement nii, fa lañ leen convoqué. Ña nga fi ñu doon devant le juge.
Waaw, xam nga su mu ne police. Mu ne police xam na téléphone yi fa nekkoon.
Nee na police waaw.
Waaw, xam nga police li muy xam yëpp moom li mu lay wax lenn la ci li mu xam lépp. Li mu xam lépp du la ko wax. Parce que peut-être que ni police amoon na élément yoo xam ni xam na ni yëf yi faaw mu dugg pour am yeneen yoo xamante ni bi dana ko am. Xam nga pareen saa yi sax ñu bàyyi nit, fekk ne nit kooku dañ ko bàyyi, mu jàpp ne bàyyi nañ ko, fekk ne bàyyi wuñu ko. Bàyyi nañ ko ci bëti nit ñi nii, fekk ne ñi ngi lijjanti ay mbiram. Lan lañ trouvé waat ci diggante bi ba tax yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bi mi ngi fi.
Waaw.
Parce que après mën nañ la bàyyi ba noppi nag fekk ñi ngi lay surveiller 24 sur 24. Xam nga tey jii, tey bu fekkee ne nit, supposons ñu jàpp benn nit, jël ko dugal ko ci kaso. Xam nga téye nañ ay téléphone am ak yëpp, xëy nañ libéré la. Yow léegi sa téléphone ak yooyu ñaara ngi nii, soit da nga koy utiliser wa illa
Nga changé ko.
nga changé ko. Boo ko changé donc wane nga ni am na looy nëbb.
Dégg naa changé nañ, am na ñuy changé ko changé.
Est-ce que comprendre nga? Wane nga ni am nga looy nëbb.
Xam nañ
Est-ce que comprendre nga? Te yëf yi toll na foo xamante ni fii tey buñ lay booy changé te fa ngay changé yëpp mën na am loo xamante ni am na ñu la infiltré, xam nañ yëf yi. Parce que peut-être que ni préparé nañ sax sa entourage ak sa kii ak yooyu, ñenn ñoo xamante ni bii ñoom ñoo la war a apprécier.
changer numéro daal.
Léegi nag dañuy xool après nan ngay fonctionner. Léegi yow da ngay dem ba defee ne yow tranquille nga, def nga li nga war a def yëpp, fekk ne boobu nga dugg ci seen piège. Maanaam parfois am na yu bari yoo xamante ni te le fait que nga génn rek changer, xam nga boobu bu fekkee ne yow defoo dara, tiitoo dara, mën nga bañ a changer, mën nga bañ a def dara. Mais le fait que boo changer rek, maanaam boo deful ndànk dugg nga ci piège bi nga xam ni bi moom lañ la keppal.
Seen pierre.
Léegi nag lan moo nekk ci biir yëf yi yëpp?
D'accord.
En tout cas nit moom ma wax la lenn li gën a doy waar, moo tax pareen saa yi nit ñi dañ koy def ba pare defe ne jeex na.
Ñëpp,
Doomu aadama bés boo ko faatee ba pare def sa ñaawteef ba noppi, ci ngay gën a am problème que problème bi nga amoon ak moom laataan nga koy faat.
waaw.
Ak problème bu mu mën a doon nag, lu mu yëfi mën a ne, bés boo jëfee ne éliminer nit ki mooy régler sa problème. Maanaam non seulement problème ba nga amoon laataan nga koy éliminer day taxaw, léegi beneen problème dolliku ci, ci ngay gën a nekk ci fitna. Kon donc il faut nit ñi def très attention balaa ñuy def yenn yi. Waaw.
Waaw, ndax xam naa borom kër gi nee nañu moom dafa sonn, ndax boobu ba tey ndekete affaire yi ñu nga tëj fépp, kenn dugg kenn génn, maam na meloon la mel.
Waaw.
Kër ga
Waaw, kër ga nañ ko tëjee woon, xam nga ne kon ba tey affaire yi àggutoon, ndax ñee war nañ leen faa
Waaw, loolu coono la.
pareegut. Waaw.
yóbbu, laaj leen tijji, laaj leen nu ngeen ko defee, fu ngeen ko fekk mu toog ak yooyu.
Waaw,
Xam naa looloo amagut, ndax affaire yi nee na meloon na nga tëj borom kër gi ba léegi nii mi ngi toog di xaar ñu tëj kër ga.
di xaar.
Tabarkalla.
Waaw, yooyu yëpp ay kii.
Bagage yaag yépp nga fa, kenn laalu fa dara.
Tabarkalla.
Waaw, buñ gaawoon xam naa mën a defaraat këram lu yeewaat ko.
Tabarkalla. Mi ngi noonu, jërëjëf Alaaji, jërëjëf Baye Assane Mesere, jërëjëf 11 000 personnes yi suivre te ñu ngi.
Na Yàlla dimbali.
Mu ngi noonu, mu nekk jàngat yu am solo, analyse yi nga xam ne nag dégg nañ Sa Ndiogou daal di koy def, mu nekk analyse yu pertinente te jëm si coow loole nga xam ne nag amoon na, comme ni ñu ko waxee si introduction bi. Mbir mi nag dafa jibaat ginnaaw bi ñu jàppe woon ndaw si di Nabou Leye, ginnaaw enquête yi ñu def li nga xam ne tëdd na ko, ñu daal di koy bàyyi. Mel na ni nag deful dara wala def na ak lu ma di xew, bàyyi nañ ko mu génn am li nga xam ne nag moo di liberté. Loolu.
Loolu nag bu mu amee, ñu toog ab diir, ñu gis daal benn jëmm juñ naan Mamadou Lamine Diaw génn daal indiwaat ci mbir mi beneen lu ñu mën a tegaat ay gët daal, lu ñu mën a nekkaat di wax. Moom mbirum Aziz Dabala daal jamono bi ginnaaw ñu gis ñu sukkandiku woon ci journal Libération, moo xam ne woon ne moom Mamadou Lamine Diaw mi gannaaw ba ñu ko dégloo dafa xam ne daal li xew lépp kii di Tarba Mbaye moo nekk ci ginnaaw ak Nabou Leye bi nga xam ne tegoon nañ ko loxo ba daal di woon ko bàyyi. Nekk nag mbir mu doy waar. Ñu wax ne daal ñoom da leen a waroon a jox, mu wax ne da leen a war a jox 2 millions ngir mu faat kii di Aziz Dabala. Loolu nag bi mu amee moom 500 000 francs la leen lañu ko jox, moom lañ ko jot a jox. Loolu moo waral daal moom Tarba ak Nabou sant ko liggéey bi. Nekk daal mbir moo xam ne daat na yéeme lool. Mu ngi noonu. Li tax nag mu ne liggéey bi dañ ko sant mooy dañu yore woon vidéo le motif moom Tarba. Ginnaaw bi mu bàyyee ko bitim réew nag, moom yoon da koo déglu woon, mu daal di weddi tuuma yi. Ginnaaw bi nag moom Tarba ak Nabou Leye tey ji wóolu woon nañ leen ngir ñu def confrontation, jàmm jàkkaarloo Mamadou Lamine Diaw. Mu ngi noonu, ñoom ñaar nag si mën di xew daal mbir mi doy na waar, yéeme na lool, comme ni Sandiougu wax rek si dernier moment yi nga xam ne nag moo doon def li nga xam ne nag mooy conclusion, mooy que ne faat bakkan dafa nekk loo xam ne dafa rëy, yow mi ko def ak lu mën di am doo tranquille. Moom noonu jëf la joo xam ne boo ko defee yow sa bopp di nga xam ne def nga mbir moo xam ne mbir mu rëy la, mbir mu jéggi dayoo la. Ba tax na daal coow li bari na, ñu ngi xaar nag boobu verdict naka lay mujjee, lan moo si nar a xew, ndax tuuma yi nga xam ne Mamadou Lamine teg na ko dinañ gis que ne lu am la wala déet ci ñoom ñaar ñi. Mu ngi noonu, ñu ngi leen koy xaaral ni si man di am rek, incha Allah dinañ leen ko leen jaajëfal mbokk yi. N'oubliez pas de vous abonner, de partager, de like et de commentaire. Jaa ngeen jëf.